أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.
قصائدي قد رفعت للعرش رضا وللكرسي نعم فرسي. قصائدي قد رفعت للعرش رضا وللكرسي نعم فرشي. رضي عني الله والمختار وأهل بدر وهم الأستار. يقودني إلى الجنان الله ببشر لا إله إلا الله. بريت مما عاقني قبل مسس ومنه جاءتني الأجور من أسس. سبحان ربك رب العزة.
Ñoo ngi lay nuyu di la ziar di yeesalaat sunu lépp rek ci ay taalibe yoo xam ne li ñuy dox di ko doxal Sëñ Muntaxa lu ci ne yow lañ koy defal. Kon ñoo ngi ñëw ci turu Sëñ Xamsatu, nga xam ne woote bii sëriñ bi woote ba mu koy tàbbal ci noppam daf ko wax ne ko dama bëgg bis boo xam ne dañ ciy jàng alxuraan ak xasida ak zikkar. Kon loolu mooy wane ne jublug sëriñ bi tey ji doonul ay liggéey yu beru waaye liggéey bu ànd. Yàlla defit moom digganteem ak sëñ Mouhamadou Xabbaan yàgg rafet lool. Sëñ Xabbaan it feeñal ci cawarte ak wane ne fu sëñ am sa ne nekkal na ko fa, moom it fu mu ne nekkal na ko fa. Te loolu it ku ne xam na ne mooy li amit suñ digganteeg njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu lépp nag sa noflaay la yow, ndax yoon wi luñ ciy def, luñ ciy yëkkati ak luñ ciy yéwénal rek sab liggéey la. Waaw, moo tax ñu ne kon ci ndigalam moom sëñ Xamsatu ñu ñëw fi tey ji xamal na ne fii li mooy tolluwaay bi. Booboog léegi noo ngi ci nag. Xam nga da nga demoon ca yaa ngi woon ci tool yi sax, waaye man ca bis ba daanaka laa tàmbalee fexe nu ma la jotee ba nga xam ko. Ndax moom li sëñ Tuubaa di wax naan laa tafaalu shay'an bi xayri iznin fal iznu shartun fi qabuli sha'nin. Waaw, ndigal li sëñ Muntaxaa joxe na ko, waaye dafa bokkaale ci ndigalam ñu xam lan mooy toppante gi ak ku ci ne la ci cëram it ñu jox ko ko. Loolu moom mooy yéwénal lépp. Loolu moo doonoon tànk yi.
Ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak ngërëm ak kàddu yu siyaare di ko teg ci loxol Serigne Youssou Diop mu ànd ak suñu doom Serigne Cheikh Mbacké, di ko yónnee suñu kilifa Serigne Hamsatou Serigne Souhaïbou ak mboolem bokkit ñu seqal liggéey bi yëpp, rawatina suñu kilifa di Serigne Mouhamadou Xabaan Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne wàllu alxuraan ci loxoom la tege, ba ci Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo fi jëmi maam Cheikh ba tey ci kaw suuf. Ñu leen di mu koy ñaanal yàgg fi ak wér ak kattan ak wér, ndax bu fi yàggee rek xam naa dana gën a baax ci yoon wi lool. Kon di sant bu baax nag ci ndigal li. Kon yal nañ Yàlla dimbale ba ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ni mu daa doxee yow, ni mu daa doxee ñoom démb ci bëccëg rek maa ngi koy wax, mooy sami'naa wa ata'naa rek. Ndax Sëriñ Abdou Lahad daa wax ne ak taalibe bi xel mu rafet jëmu ca. Kon li ñu war rek mooy wa maa kaana li mu'minin wala mu'minatin izaa qadaa Allaahu wa rasuluhu amran an takuuna lahumul xiyaratu min amrihim. Bu sëñ bi diglee daal ñun suñu yoon bu mu nekk ci ndigal li jege na, ndax jegewut, ndax li daaw la ca tamxarit gi la ko gëj a def. Bu ñu ko doon def loo bis setit faaw ñu ko def, ndax firnde ji mooy ñoom waa Hizbut Tarqiyyah yi mën naa ne xanaa mi ngi bëgg a man 2 at li sëñ bi tuddee woon ajjumay Tuubaa aju ba léegi ñu ngi koy def te wàññiwule dara, yàqu dara seen liggéey. Kon ñett yi sëñ bi dajale man dalal na sama xel ci àdduna si, waxuma la Sénégal waaye dalal na sama xel ci àdduna si, dalal na sama xel it ci li suñ kanam, ndax wóor na ma ne fam ko teg moom xam na ko, waaye xam naa ne jàmm ak xéewal ndam rek ci am. Ndax li ci jiitu daa wax ne nañ ko ubbee zikrullahi, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiitu Sëñ Amdi Xadi mu teg ko ci loxoom. Zikrullahi nag amma dawaamu zikri fa huwa akbaru, sëñ bi wax na ko, daa cee teg ne fa kullu man sa'alani fa li jawaab.
Qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Loolu mooy wala zikrullahi akbar. Ba ca tege mooy njàngum alxuraan. Njàngum alxuraan moom Sëñ bi daal waxoon ne Sëñ Tuubaa nee woon na paggutee fa mooy alxuraan, ndax moo jugee ci Yàlla dellu ci Yàlla te jaarul fenn. Moo tax Sëñ Tuubaa lu mu mas a def alxuraan la, léppam alxuraan la. Ba ci gis nga waa Daara Kaamil yi daan wax ne bu ngeen déggee ne ñu wax moo wax ne sama waa kër waa Daara Kaamil la tax muy wax. Noonu noonu jàngaloo na ko ne bindloo na ko nu ne. Kon kuy dàkk bëgg Sëñ Tuubaa te jaare ko ci alxuraan na la wóor ne la ngay dàkk jëm ko. Kon mën naa defar lépp, ndax sëñ bi alxuraan léppam alxuraan la woon. Ba ca topp di xasaayid Sëñ Tuubaa yi. Kon xasaayid yi bu ko sëñ bi jëlee teg ko ci loxol Sëriñ Hamza, loolu waxuma delloo njukkal waaye ab garaat la. Ab garaat la boo xam ne ci li ma gëm man garaat la bu ko Sëñ Tuubaa takkal. Ndax man xam naa ko bu yàgg bañ may indi kër Sëñ bi boobu ma fa am njàngum xel xam-xam àggagut, waaye la ma xamoon ci moom ba ca booba ba na gën a soppikuwut. Xasida yi itam ba mu ciy nekk moom suñu sax xasida yàgg na loolu, xam naa ay 86 la war a doon. Kon loolu 86 la ñaataat la? 40 at. Loolu moom sama loolu lu ma dund la 40 at. Boo li ñu daa tuddee mawlud waxoon naa ko fi daaw, mawlud lañ daa def. Boo suñ Cheikh xam naa boo xaw mu ko fàttali ko mu yaa ngi dégg dañ daa fanaane jàng al xasida ba bët set di ci jongante. Boo demee nit ñi sax nit ñi fonk xasida yi boo àggagul fii, waaye loolu kon day mel ne lu ko Sëñ Tuubaa fàggu la. Te boobu ba nëgë ni itam ci la ne dugg ci leneen, bëggul leneen, sakkul leneen. Kon lii tawfeex ma Sëñ Tuubaa rek mooy sédd rek, koy nam ku nekk lam la sédd. Sëñ Yuusu yow itam ñu ngi lay santaat bu baax di la gërëm, ndax boo gisee Cheikh Mouhamadou Mountakha lépp lu mel nii la leen Sëñ Saliou daa wax rek, te Sëriñ Tuubaa waxoon ko Sëñ Modou Moussa ci liggéey jumaa ji, ne ko sama loxo damm na ci sa loxo damm. Daan na ko isa ay xasatka xurubul xida fanab bi ila amirin summa nam. Sëñ Saliou wax na ko ba tey. Man mi itam noonu laay dox ak yéen. Cheikh Mouhamadou Mountakha itam waxtu woon li muy seere ci yéen am na ci loo xam mënees ko wax ci rajo ci boole ma ak yéen, te lépp lu ngeen nekk xelam dal ca. Danaa ma lépp lu ñu nos wala lépp lu ñuy def Sëñ Tuubaa kese ne ci ñoom. Kon nag bis bi ñu ngi ñaan ñu àgg ca jàmm, di ci soññ bokk taalibe yi nag, bu ci kenn xeeb dara, bu ci waaye bu ci kenn yéem dara itam, ndax lu ci waaye am itam na nga xam ne pàgguteef Sëñ Tuubaa tax nga mën ko am. Te bokk na ci li dimbale ab jullit di dimbale ab taalibe mooy loo jëfoon démb bu ko gestu del xool li sa kanam rek, ndax wa rubbama ibadatun kasira qad afsadatha alxisatun xaqira. Genn ko ne jëf naa dara rek tax du ma jëfaat, loolu mën naa yàq jëf. Kon bu ci kenn xeeb dara, na ci ñëpp góorgóorlu, def ci yitte, def ci pastif, lu ci waay man ñi mën a toog di jàng ñu ñëwal seen bopp. Ndax fu la Sëñ Modou Moussa waxoon, Sëñ Buxaari la ko waxoon, da ko ne woon lu baax de baax na fu ne waaye sakkan na Tuubaa. Kon ku mën na ñëw ci jumaa ji mu wóor yaa ngi ci kanamu sëñ bi na nga ko def. Ku mënta jàngit loo man ci teral leen, ndax noonu la ko sëñ bi daa defee. Ndax daana jàngulu xaside yi di yëkkati ay bind yoo xam ne moo koy defal boppam, di yëkkati leen jox, di yëkkati leen jox, wala mu jël ay sikki dee ko sotti, nga xam ne ñoom sax ñooy mujj rek. Ndax bu njàng mi dee way sëñ bi ànd ak ñoom ci loolu, ñooy mujj xam ne yëf yi ëpp na ñu fexe ba jeex ci. Kon xaside yi moom mooy suñ lépp, suñu defaru àdduna ak àllaaxira ci la. Yàlla nañu ci Yàlla defal tañ sellal ko. Buñ ko sellalee moom lu ci waay fas rek bu manqué nga xam ne ci yow la, waaye benn bayit rek boo ko sell génn xasida nga sellal ko képp mën na laa defar sa àdduna ak sa àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.